Door na ko ale, dal na, dal na.
Amaale na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na. Raak raak. La ilaha illallah.
Yaay Fallu lii lan la?
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ñu toogal xam ngeen ko, muy Gora Sock. Ñu gëj koo gis daaw le 27 juillet digganteem ak Tyson 2, mu bëri woon combat boobu, jëlee ci défaite. Waaye nag terewul boobu ba léegi mu ngi nekk ci ay entraînement am. Ñu ñëw saal fekk ko fi muy waajal comme ku am combat. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom, laaj ko lan moo waral entraînement yu intense yi. Gora Sock, maa ngi lay ziar.
Yee Lamine, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant axlu bayti rasul yëpp, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant Sëñ Cheikh Fall Mboor, di sant Sëñ Cheikh Thiok, Sëñ Bass Fall Alxuraan, di sant ñëpp Cambérène gépp. Maa ngi sant sama mbokk Mboor Mboor yëpp, bàyyiwuma kenn. Yeah.
Entraînement yi, Gora Sock.
Entraînement yi mooy sama métier. Li may fay ci la bokk quoi. Sama liggéey la, su ma ko deful du ma fayee ko, kon il faut ma def ko, waaw.
Boobaag léegi yaa ngi ci. Kañ nga commencé waat, kañ nga reprendre say entraînement?
Waaw, xaw na yàgg tuuti de, man na 2 mois.
Lan moo ko waral? Ci li nga jógee la wala dafa am loo bëgg a wane?
Non, man sa nature na damay entraînement quoi. Li ma jógee, xam nga, njuumte la rek, bëri bëri xale, mais du dara quoi, yàqu sama carrière dara, maa ngi sama yoon ba léegi.
Dinañ ñëwaat ci combat boobu noonu. Ñu gis la daaw jéeg.
Waaw.
Da nga doon bëre ci mbapat yi.
Waaw.
Lu bari di si wane sa bopp.
Waaw.
Ren ñu gis Gora Sock ba léegi waneegul boppam. Lan moo waral lool?
Waaw, xam nga àdduna moom ñaar rek la. Yéeg ak wàcc la quoi. Yenn saa mu neex, yenn saa mu naqari. Mais soo gëmee Yàlla, su naqaree da nga koy nangu, su neexee nga nangu ko. Ñi fay bëri yëpp kenn mënu ma si, kenn ëpp ma si doole. Mais ñoo ma ëpp repère, ndax man toog naa 2 at defuma ko. Mais nag maa ngi ñëw ndànk-ndànk, ndax maa ngi final, maa ngi demi finalu, kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Kon léegi li des rek bëreetul quoi.
Kon xam nga li la yàqal lan la? Ñàkk bàyyi woon bi, est-ce que?
Waaw, bàyyi woon bi la. Waaw, wax dëgg si Yàlla, toog bi bañ a bëre bi moo tax quoi.
Lan moo waraloon nga jékki-jékki rek bàyyi?
Waaw, dama xawoon am blessure tuuti nag quoi, waaw.
Blessure la woon wala Gora Sock dafa gëjoon a daanu ci lutte avec frappe bi, nga ne léegi bàyyil ma concentré wu ci, wala lan la?
Non, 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 man mën naa nekk roi des arènes sax di bëre bëre simple, loolu dara. Bëre simple, képp ku la si mën daan rek mën nga ko daan. Ku la daan tey, suba mën nga ko daan. Ku la daan tey ci làmb, suba ngi day làmb mën nga ko daanaat. Bëre simple moom, koo si daan, xam nga suba tirage na leen boolewaat, waaw.
Ok, contact bi tamit mu ngi kii.
Waaw, gis nga njaago baa ngi fi, aada booy boole ngi fi, ah, Sara ngi fi, Sara ngi fi, Papa Sow ngi fi, Papa Tafa Ndiaye ngi booy siin kon tàkkee mënu ma jaaxal. Waaw.
Bëre door bi saison bi tijjee léegi, gars yi ñu ngi lay démarché wala commencé guñ la démarché?
Waaw, démarché nañ fi ay combat, ah, nañ fi ay doomu dangu, wax nañ fi ay assurance, yëpp wax nañ ma ko fi, ah.
Wax nañ la doomu dangu, wax nañ la assurance.
Waaw.
Ñiñ la wax, kan moo la ci gënal? Wala ñiñ la wax yëpp intéressé wuñ la, ñeneen nga bëgg?
Ñi ma wax ñëpp mën naa bëre ñoom, ndax làmb moom bëre bëre rek, mais am na ñu ma gënal. Waaw.
Ñen ñoo la gënal?
Forza moo ma gënal.
Ay Gora Sock, Forza de xam naa ne bu ngeen tasee ci mbedd danañ leen àtte moom, ah.
Xam nga Forza champion la, moo tax ma bëgg a bëre ak moom. Du ay kanta dama koy wax lu bon wala ma koy ñam, nangu naa champion am, mais champion boo bëggee dem il faut nga daan champion.
Lan nga gis ci Forza?
Dama xam ne am suñu bëree ñu neex, ñaari njoor la, ñaari poids lourd, te moom day xare, te man mosoo gis may bëre di arrière wala may déplacé wu sax, may bëre ci digg bi ñu bëre, waaw.
Mbaa la nga gisoon ci Cobra nga gis ci moom?
Non, li ma gis si moom moom rëy na, bu ñu bëree incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ma daan ko.
Ah.
Waaw.
Da nga koo xam?
Am na lu ma xam si moom.
Ci bëre?
Waaw.
Lan nga xam ci moom?
Non, loolu du ma ko wax, damay bàyyi bañ bëri rek.
Say secret bopp la.
Xam nga làmb ji dafa bëri instant bi ñoo xam te ne bii yow sax yaa ngi def ay preuve, ñaan duñ bëre ak yow.
Léegi combat bi amateur yi di wax soxla ko mooy sa diggante ak doomu dàngu.
Waaw, xam nga amateur yi moom, man moom ñoom laa fi nekkal, ndax li may am ñoo ma koy may. Maa doomu dàngu, bu amateur yi waxee combat la, combat la, mais am na yu ma gënal.
Am amateur yi moom wax nañ ko.
Am na yu ma gënal.
Lu tax, foo teg loolu?
Forza ma gënal, Maay ñaa ma gënal, ama neex ma gënal, Moussa Ndoye ma gënal, Moudou Anta ma gënal.
Moussa Ndoye boole nga ko ci?
Waaw.
Modou Anta, Moussa Ndoye.
Waaw.
Loo gis ci ñooñu? Yow say cible du changé mukk: Moussa Ndoye, Forza, Malick Niang, Modou Anta, ama neex. Ama neex moom am na fu ngeen laale woon sax Grand Théâtre.
Xam nga Sénégal xamul wax waxaat, kuy wax benn wax rek la xam, te man benn wax laay wax, ki ma bëgg laay wax, du ma wax ku ma bëggul. Ñeen ñi may wax nag Ñooñu su amateur yi bëggee rek may bëre ñoom, nañu ma fay lu ko jar rek ma bëre ñoom, incha Allah.
Doomu daangu xanaa gauche ba nga ragal. Dóor na 13, 13 xaw ma 14 personnes.
Non, man moom ay Ay gauche ak ay Gauche ak ay droite ak yëpp ñoo ci yam.
Ñim daan ñëpp da leen a dóor ñu daan.
Man ngelaw dalee bëre ba léegi maa ngi bëre ay xeexkat, ay bërekat, te gisoo ma taxaw ci ardo te maa ngi xeex.
Moom kay ngelaw
Yooyu yëpp ay gauche ak droite la, loolu dara. Lamb ji ah gars yi dañuy sóob rek, mais bu la arbitre raayee ba génn ci diggante bi ngay door a xam ki ngay bëreel kan la.
Ngelawu càmmoñam de ñim dal ñëpp wàcc nañ moom.
Waaw.
Ngelawu càmmoñ bi, waxuma la kum, waxuma la loxo bi de, waaye kum romb rek wàcc nga.
Man ak ñooñ bokkuñ nag. Bis bu ñu waree bëre nga xam ne maa ak moom bokkuñ.
Yaa ngi moom bokkulee.
Waaw.
Lan nga ko ëppale?
Bëri na.
Yaa ko ëpp doole?
Doomu daangu fuuf.
Yaa ko dàq bëre?
Fuuf.
Yaa ko ëpp fit?
Maa ko gën ñeme fuuf, bari ko may.
Ay.
Doomu daangu sax dafa war a waa bàyyi waa dóor dóoraat. Combat mu fa jël ñu daan ko.
Ñaar benn yoon la fa bëre wala ñaar yoon?
Daan na ko fa, Garga 2 daan na ko fa, te ñoom ñaar yëpp maa yóbbu ñu daan ko.
Ramdaan ay affaire la woon rek, moo ne Ramdaan deful lu daan doomu dangu. Ah, Ramdaan doomu dangu.
Xam nga Yow, xam nga yow sa problème mooy yow Ramdaan da nga ko mos a sonal. Ramdaan maa ngi ko nuyu au passage, mi ngi États-Unis, moom champion la, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér.
2-0 ngeen ko dóor.
Waaw, 2-0 dañ ko dóor.
Moom ngeen ko dóoragum.
Waaw.
Mbaa du fayu ci yow nag?
Est bi gënul danger.
Ah, xam naa ne nag boo ko jëlaatoon moom instant bi moom bu doon liggéey benn dana liggéey 5 wala 6.
Waaw, xam nga moom liggéey moo ko war, mbër liggéey ko war. Man maay liggéey, su ñu làmb waree bool ñu war a bëri naa liggéey, incha Allah lu ko daan. Waaw.
Forza moom yow yaa ngi koy laaj, mais benn problème tamit mu ngi lay laaj, muy Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw.
Mere na la trop de.
Waaw.
Te xam naa ne moom nee na bis bu ngeen jàkkaarloo moom di nga xamante ne lépp dëgg la.
Serigne Ndiaye de war na bëre ak man, war na ma laaj, champion la. Mbër gis na mbër boo gis ci àdduna am na ko mu laaj. Su ma neexee man ne ñu ma jox Gris Bordeaux, am naa droit boobu. Mais dama ne ko Fass guluñ toll ki ma fi mën a bëre ñëpp amateur yi xam ne moom laa war a bëre mooy Forza la.
Géant ba rek.
Ah.
Ponkal ma rek.
Ban ponkal?
Ma ne ponkal ma rek nga war a bëre rek.
Non, du ponkal.
Xeexkat ba.
Ban xeex?
Day xeex de.
Ah.
Day xeex de, Forza day xeex de.
Ah, yooyu ay kii la rek, ay teg dil la rek yooyu noonu, ay du dara.
Est-ce que mi ngi toog buntu këru Pape Mayel ba léegi? Yaa ngi ko fay romb? Yaa ngi koy romb?
Lamine, da nga bëgg Forza, da nga ma wax ko lu ma neex, ndax fii la ko Babacar jël ci géej bi.
Waaw.
Daaw maan barki Alaaji Malick góor bu ko jëlee dama koy dóor, dama koy duma, dama koy daan.
Moom kay loolu la wax moom.
Waaw, ma ne ko nag xam nga moom yooyu yëpp du dara, waat yomb na, lépp yomb na. Mbër gis na mbër bu fi waat ba daay ñu daan ko, mais suñu waree ma daan ko, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Am na combat yu leen di xaar.
Waaw.
Modou Lo, Ama Baldé.
Waaw, combat la, ñaari champion ñooy war a bëre te ñooñu dañuy doxal làmb. Xam nga ñoom dundawuñ làmb, dañuy dundal làmb.
Li ma jaaxal nag man yéen jaaxal ngeen ma. Eumeu Sène mayoo leen ko woon jàmm. Balla Gaye mayoo leen ko woon jàmm. Du Gris Bordeaux, du kenn. Mais Ama Baldé moom bi ngeen jëlee avance am ba léegi xaw ma lan ngeen gis ci moom. Dafa mel ni yéen ñëpp instant bi balaa dara xew dafa teg seeni gémmiñ.
Non, Ama Baldé mbër la. Bu nekkoon mbër du bëre ak Modou Lo. Mënoo nekk benn mbër ni rek fekk roi des arènes nga ngay bëre ak moom. Làmb moo ko booleeg Modou Lo. Kantaan bu ko Modou Lo mayee chance ñu war a bëre sax champion la, mais nag day bëre ak champion. Comme daf na lu nekk bëre ak poids lourd bu nekk, poids lourd ci làmb yëpp ku nekk deux fois la bëre ak yow, wane ci boppam. Kon nag Ama Baldé am na combat.
Mais Mais ñooñu ak Ama, est-ce que benn lañ?
Modou Lo ni mu amee combat noonu la Ama Baldé amee combat.
Ama poids lourd la te bu arbitre sifflé moom fu Modou Lo taxaw ci géew bi da ko fay fekk.
Am na ñu gën a dansé Ama Baldé te bëre Modou Lo, Balla Gaye moo gën a dansé Ama Baldé, Modou Lo bëre na ak moom.
Mais lu leen ci fekk?
Ah.
Lu leen ci fekk?
Bombardier dafa dansé.
Lu leen ci fekk?
Gris Bordeaux dafa dansé. Lac de Guiers kenn gënu ko dansé la, moo gën a naqari daan ci la. Modou Lo day bëre ak moom, gis ni muy bëre ak moom.
Mais Ama day attaqué. Problème bi day dal sa kaw.
Kon ñi Gris Bordeaux du attaqué.
Ñooñu de attaqué wuñ Modou Lo yaakaar naa.
Ah, ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ nag, champion yi ma fi limal te ñëpp a bëre Modou Lo, bëre ñoom normal, waaw.
Mais ñooñu ak Ama benn lañ. Ama xale la, am na doole.
Mbër boo gis ci àdduna.
Am na gàllaaj, ñeme na li muy def.
Mbër boo gis ci àdduna, ah, mook morom mbërëm bokkuñ, waaw. Gàllaaj ak yooyu yëpp am na, baax na.
Lan mooy différence su Ama ak Modou?
Différence mooy ñaari mbër lañ rek, ku ne nekk sa yoon nekk mbër.
Ku dàq bëre?
Man sama gis-gis Modou Lo ma dàq bëre.
Ku dàq xeex?
Modou Lo.
Fit yi ñu wane ci làmb, kan moo daa ëpp fit?
Fit, Modou Lo moo fit.
Modou Lo ëpp fit, moo dàq bëre moo.
Modou Lo làmb ji ba mu daj laa amul ko ëpp fit. Làmb ji ba mu daj Modou Lo yenn saa yi mu ñàkk combat, fit moo ko ñàkk loo, waaw.
Loolu fit la wala jom?
Non, Modou Lo dafa am fit. Jom boo ko amul fit du fa nekk. Mbër bu ñàkk jom du am fit. Jom ak fit ñooy ànd. Jom ak fit ñooy ànd, waaw.
Beneen combat bi seen diggante ak Siteu.
Waaw, combat la, combat bu neex. Di ñaanal Papa Sow ndam, soxla na ndam trop te xam naa combat bi soxal na ko, waaw.
Mi ngi ci liggéey bi.
Waaw, mi ngi si liggéey bi.
Xam na lu koy xaar.
Xam na li koy xaar.
Yow xam nga lu koy xaar yow?
Xam naa lu koy xaar. Te li koy xaar, entraînement moo koy may ndam. Su bëggee ndam, il faut mu liggéey. Li koy xaar mooy ndam rek moo ko arrangé, mu leneen lu ko arrangé. Lépp lu mu mën am ci àdduna, ah, ndam moo ko.
Su bëggee daan Siteu, foog mu la.
Foog mu liggéey. Foog mu liggéey. Su liggéey dina ko daan, incha Allah. Waaw.
Yéen a ngi ci liggéey bi, combat bi la ci des bareetul.
Waaw.
Lan ngay sentir instant bi ci Papa Sow?
Ama Papa Sow, lu may sentir moom mooy borom jom la. Lépp luñ ko wax dafa la lay def. Kon kooku Yàlla mën na ko may lu nekk. Li bon si mbër rek mooy soo demee entraînement nekk yaafus. Papa Sow 5 heures la entraînement ci géej, gisuma benn champion bi entraînement 5 heures tey entraînement ànd ak booy di entraînement.
5 heures du matin.
5 heures ci ngoon.
Ah, ok.
Comme loolu champion yi dañuy bàyyi ba timis ñu sol seen blouson ci ko nëbbatu, mais Papa Sow sa ngoon mi ngi ànd ak booy di entraînement. Salle boo dikkee lu mu teel teel yaa ngi koy fekk, kon mi ngi entraîné, waaw.
Siteu moom ma ngi ci xam rek, borom àllum payan, borom curkindaa, te nee na sob rek moo leen dugal ci combat bi.
Ah.
Sob moo leen tax a jël avance.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay terme la. Mbëri moom dañoo bëri ay feem. Yooyu yëpp du dara. Gis nañ mbër bu mbër wax fi wax ju nekk ñu daan ko. Man gis naa fi wax ju nekk, yooyu jombalu ma. Làmb yu bëri mënu maa jaaxal. Damaa daan ku nekk, ku nekk daan ma. Ma daan champion bu nekk, champion bu nekk daan ma. Moo tax làmb lu bëri mënu ma jommal.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf.
Looy tàggatoo? Ana Muslaay ak Baslaay?
Waaw, sant rek. Di sant sama waa koñ ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant Abdou Ndiaye sama rak. Aw ma fayam, gis naa taxawaay.
Borom ñaari jabar yi.
Borom ñaari jabar di doon ngénte dimanche bi passé.
Waaw, mais Gora Sock Taxawal, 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 taxawal.
di ñaan.
Yow décembre nga waxoon ne décembre 2019 ngay takk.
Décembre.
2019.
Ah, woo man décembre 2020 laa la waxoon.
Non, 2019 bi doo ko génn nga ma wax.
Waaw, 2019 laa wax du ma génn.
Waaw.
Tam xarit ñëwagul.
Tam xarit kay passé.
Man tam xarit ñëwagul, xam nga tam xarit ñëw. Boobu at bee ngi door.
Yow de doo gaaw a takk Lu mu dee de xam naa ne nga toogaat benn 3 ans wala 4 ans.
jabar. Jeexagul de. Astafurlah, subhanallah.
Ana sa gel bi nekk France?
Ñëpp a ngi fi. Ñëpp ñu ngi fi, ñëpp.
Aywa, tàggatool.
Sant rek Muslaay Couture bu baax a baax, sant Abdou Ndiaye sama rak, sant Baslaay Abdou Ndiaye, sant Koli Bitik, Saara sama rak, Zarko, di ñaanal Talfa sama jarba, dafa am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal Serpent ndam, di ñaan bépp mbër bu dëkk Parcelle am combat, Yàlla may, di ñaanal Papa Sow ndam nag, ak Franc ak Modou Lo. Xam nga, di wax ñu ngi seen ginnaaw. Àdduna lépp rek góorgóor la. Di sant booy seen sama xarit koo xam yàgg nañ trop ba nekkee booy. Di sant Moor mii sama waay la. Duñ toog ñaari fan te déggante wuñ. Xam nga la, di sant maam père ba, kenn amul fayam. Di wax nag dimanche Papa Sow moo woote.
École de lutte.
École de lutte.
École de lutte Père Ali Sow.
École de lutte waa Père Ali Sow.
Est-ce que école de lutte Ali Sow daa mel école de lutte bi Ali Sow lañ ko nar a tuddee?
École de lutte doomu bépp doomu Parcelle bu ñu gis sa bopp. Ci école de lutte bi nga bokk. Di wax Papa Sow dimanche Parcelle gépp génn teew fa. 10 heures lay commencé ba midi ah.
Modou Lo kañ lay ñëw?
Modou Lo. Yaa ngi may laaj lu ma xamul.
Du ñëw ci face à face.
Du ma yaa ngi may laaj lu ma xamul, mais Modou Lo mi ngi Sénégal.
Kaaw léegi ni ko laay waxoo ci loo ci wax.
Waaw, di wax léegi xam nga Yàlla na gën a jàmm fu mu nekk, ndax làmb soxla na ko, jeunesse bi soxla na ko. Di war ñuy ñaan gars yi jàppale ko ba xat-xat yi mu nekk Yàlla teggal ko ko. Nattu la, doomu aadama yëpp a ci jaar ah.
Dëgg la.
Ku nekk mën ngay jaar, dee moo gën a métti, am na ñoo xam kenn gisatu leen ba léegi. Kon nag kaso moom du dara.
Jombul kenn.
Waaw, jombul kenn ah, waaw.
Jaajëf.
Lamine, maa ngi sant di la gërëm, di sant Lutte TV, di sant Babacar Dóorman bi ak Lamine Dóorman bi.
Non, man moom du ma dóor.
Boucar Dóorman.
Man moom
Jamaïcain nag dégg naa moom fan yi.
Balla Gaye kii lay taxawal.
Balla Gaye kii la soxla tudd.
Boy Niang.
Boy Niang ba pare jam temps yi dégg naa benn 4x4 bu tooy la gisuma ko.
4x4 bi génnagul.
Ah.
Cat dugg na ci ba génnagul, 4x4 baa nga port.
Ma ne Lamine nag dégg naa 4x4 la yor. Kon nag temps yi Gambie da ngeen ne moom Gambie.
Non, 4x4 bi génnagul, mi ngi port.
Non, dégg naa temps yi yéen ak Babacar ak Jamaïcain Gambie ngeen géré nii seen loxo téye ko, mais da ngeen war a yóbbu Gambie man Franc Papa Sow.
Adama Barrow ñu jox réew ma.
Ah.
Adama Barrow réew mi la ñu dénk.
Mais réew mu garaaw nga bëgg a téye, ok.
Door na ko ale dal na, dal na.
Amaare na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na raak raak. La ilaha illallah.
Yaay Fallu, lii lan la?